Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, rawatina njaboot ak Sëriñ Aliou Diouf Lambaye. Gannaaw bu nu jiitalee njaboot ak Cheikh Ahmadul Xadim, di sant Yàlla bu baax ci fekk gën a sama borom fekke la waatoo bisab Sëriñ Tuubaa bii mu amul lu moom murid amul lu sëriñ bi. Kon nag bépp taalibe, bépp jullit, mépp mbokk moo xam ne am nga pas-pasab jàppale Sëriñ Tuubaa ci lii mu woote, ñu di ko santale boromam, te kenn ku ci ne xam ne li la sëriñ bi maanaam mënaloo ko sa bopp. Sëriñ bi moo jëkk ci nun, sëriñ bi ci mujj. Ginnaaw bu nu sama borom bindee ba noppi wërsëgal nu sëriñ bi muy sunu yaakaari tey ak ëllëg. Kon fu fi waay mën a nekk na nga xam ne màggal ak Sëriñ Tuubaa di 18 safar ñëw na. Loolu ca defoon daaw nanu ko fàtte te xeeb ko. Fas yéene nag sëriñ bi gënal nu sunu lépp. Sant Yàlla nag mi ngi tàmbali ci xam ne la sama borom defal. Te nag nan wóor ne kenn ku ci ne xam nga ne am na nangami junni nit yoo xam ne fi la leen màggal gi fekkoon daaw te ren di fekku leen fi. Kon ñun ñi fi fekk nanu xam ne ak njàmbaar bàyyi wunu fi ña dem ak yaafus yóbbuwu leen. Kon nag lanu defoon ci màggal ga, lu mu néew néew, lu mu bari bari, nanu ko fàtte te xeeb ko, te fas yéene ne màggal gii mu mel ni tey la nu ko mos a def te wóorun daan ko fekk waatam déet. Loola tax bépp taalibe bi fu mu mën a aju, rawatina ku aju ci kër Sëriñ Aliou Diouf Lambaye, rawatina koo xam ne kër Sëriñ Modou Diouf Lambaye gi ñooy sa wasila. Noo ngi woon ñëpp, bu kenn naw la nga ca def, ku ne na la Sëriñ Tuubaa gënal sa lépp. Noonu day fa mag ña doon xool foofa rek la ñuy xool. Fas nañu yéen duñu dencal Sëriñ Tuubaa dara. Ba nu ko dalee def ak léegi rëccu wuñu ko. Kon noo ngi woo képp koo xam ne danga bokk ci ëtt bii te sama borom man loola dara, yéen a ngi góorgóorlu nag, loolu lu nu xam la, waaye góorgóorlu ak soññee dañoo am lu ñu bokk te kenn ma leen tàqale. Kuy góorgóorlu rek la ñuy soññ, ku deful dara moom kenn du ko soññ. Noo ngi ñaan Sëñ Tuubaa nag dafa leen wërsëg wu yaatu wu ngeen ko mën a delloo njukkal. Ndax nag nañ jàpp ne sëriñ bi moo ne woon bis bi saa bu dikkee dañuy ful ay mayam, te ñun ñëpp bëgg nañu fulu ci yokk ci sëriñ bi, yokk ci wërsëg yi, mucc ci ndog ci dogal yi nga xam ne ay pakk laaki ndog. Loolu nag la cee tax a mucc nag fa Sëriñ Tuubaa tegoon tànkam, jaam ñi lott nañ ci def ko, waaye nag nan fa jëf teg fa ak yéene ak rafetal ak sellal. Màggal gii fii ñu ko daa defee ci 28 ci kër Sëñ Mamadou Diouf Lambaye, waajal na ko fu waajtaay tàmbalee ak fu waajtaay yem. Lépp lu sëriñ bi santaane nanu ca nekk, lépp loo xam ne màggal gi sëriñ bi def ko fa dañoo bëgg ñu maanu ca lool, nan ca maanu, nan jëf te noppi te rafetal jëf ji te woo ci ñëpp te fas yéene kenn duñu ci man. Di gërëm nag njaboot gi bu baax, muy taalibe yi nga xam ne dañoo aju ci kër gi. Loolu yi nag dem na ba ci ñii ma bokkal sëriñ bi ak fu ñu mën a nekk, rawatina sëti sëriñ bi ak sëtaat yi, muy góor di jigéen te ñu bokk ak noonu kër gi te nu jaboote leen te ñu noppal na ci lu bari, ak mboolem daayira yi nga xam ne dañoo ne ci goxi réew mi ak bokk yi ñu ne ci diaspora bi, bàyyiwunu kenn. Ndax li nu war ci màggal gi kenn mënu ko, ñaar mënu ko, ñett mënu ko, ñëpp ay jàpp mu door a jàpp. Kon nag ñi daa jàpp ci waañ wi, di jàpp ci dal yi, di jàpp ci xaside yi, di jàpp ci baas yi, di jàpp ci teraanga yi, di jàpp ci boisson yi, di jàpp ci njàng mi, di jàpp ci alxuraan ji, na ñëpp waaj takku te fan tàmbalee woon mbaa fan yemoon nan ko fas yéene ful ba weesu ko. Fàttewunu nag ahlu xasida yi nga xam ne mooy daayira yi nga xam ne dañoo aju ci làmbaay ak la ko wër, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk ci réew mi, ñooñu dey joxante nañ rendez-vous fii ci kër gi ci Touba 28. Nañu ko daa def rek lañ koy def, seen lépp fas nañ ko yéenee matal bala ñoo yegsi.
Fas nañ ko yéene ànd ak ñoom ba màggal gi àgg ak jàmm, te seen dara du manqué. Nun denc lu Sëñ Tuubaa dara. Bis bee nu gënal bis yëpp, ki ci ñëw moo nu gënal ki ci ñëw, ki ci jëf moo nu gënal ku ci jëfut. Kon noo ngi leen di seenu tey ñaan Sëñ Tuubaa may leen kàttan ak wér ak wërsëg bu ngeen ci mën a defee seen jëf ak seen yéene, te fekk màggal yu bare bare bare. Noo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, bàyyiwunu kenn. Fu fi waaye mën a nekk tey jëriñ, na doon sa jëriñu bopp, moom mel ni yaa war a woote, yaa war a jëf, yaa war a soññee. Bu ñëpp taxawee fañ war a taxaw, bis bi dana mel na mu war a mel. Noo ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant, tey ñaan Sëñ Tuubaa defal leen ci ndamal saayir ak ndamal baatin. Noo ngi leen teeru, fas leen yéen a gunge ci jàmm. Li ngeen di wut Yàlla na ngeen ko am, lépp lu ngeen ragal sama borom Yàlla nañ ci musal ci dara ji Sëriñ Tuubaa. Noo ngi gërëm daayira yi, di gërëm bépp mbooloo moo xam ne dañoo tënku ci, moo xam ci groupe la, wala ci daayira la, wala ci dëkk la, mbaa ci gox la, wala kenn la koo xam ne fa mu nekk wéet na fa, na xam ne woote bi làmb na ko, bàyyiwul kenn. Li des ci man la dese. Noo ngi leen tàllal loxo di leen seenu yaan Sëñ Tuubaa boo leen defal jàmmi àdduna ak jàmmi àllaaxira ci daraje borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Yàlla Sëñ Tuubaa taxawu leen saa rek baatin, fàttewuñu kenn, bàyyiwuñu kenn. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.